Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi amaat mbégte dikkaat, fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ leen sumbaloon ci Cheikh Mamadou Moustapha, jàmbaar jooju, liggéey bu rëy bi nga xam ne amel na ko yoonu murid yépp, liggéey ci liggéey bu kawe njortu ba agsi tey fii nga xam ne tey fi la agsi. Ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalibe bi Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëñ Mbàkke ma maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Gannaaw bi nga xamee ne nag toppal nañ leen waxtaanu Cheikh Mamadou Moustapha ci tënk gi nga xam ne tënk nañ ko ba noonu yi ko sëñ Touba digaloon mu defee ko noona, ba indi ko Touba te xaddamul, ba dajalewaat njaboot gi ànd ak ñoom na sëñ Touba ànde woon ak ñoom. Kon yéene ji sëñ Touba njëkkoon a yéene mottalil na ko ko wuy na ngeen fexe ba ma dem Touba te bu xaddamu. Ba ñu taxawal yoon wi te tubaab yi profité woon it wax ne comme sëñ Touba jóge na fi, kon léegi nañ daal di fas yéene daal di xajale seex si, kenn ku nekk nekk fi barab, su ko defee yoon wi daal di yem foofu. Gis nga nite ga ci Cheikh Mamadou Moustapha def ba ci 1927 boobu, ci la 25 juillet boobu nga xam ne ci lañ ko nommé xalifa général de Mouride. Gannaaw ba tubaab bi wooloo ña nga xamante ne si ñooy seex yépp, ne leen naa leen daje yéen njëreem, woo doom yi, woo ñëpp, ñëpp daje fa, Cheikh Ibra Fall yi daje fa. Yàlla dogal ñu désigné sëñ Modou Moustapha ne moom mooy xalifa général de Mouride, ngir kenn ku nekk la nga ko jox sa bopp ba kenn bëggutu pal. Sëñ Mbàkke Buso it liggéey ci liggéey bu rëy boo xamee ne nii tax na sëñ Mamadou Moustapha ñeme loola, nekk lu am solo. Léegi Cheikh Mamadou Moustapha yóbbu na sëñ Touba Touba, yéene ju jëkk jamat na. Léegi nag la ca des mooy yéwénal sëñ Touba gannaawam, ndax sëñ Touba ab jullit la, te ab jullit moom fu mu génne àddina dañ ko war a yéwénal gannaawam. Loola lépp lijjanti nañ ko, waaye maam Thierno dafa waxoon ne mboolem lu fi ab dund ci kër gi tey kenn amatul droit laal ko, ndax ka ko moomoon dem na. Waaye xam nañ ne ab dund moom bëgg a lekk du xaar kenn. Sëñ Modou Moustapha ne léegi nag sasoon naa ko jël lépp ngeen teg ko ci sama loos te jox ko nit ñi ñu dunde ko. Loola pas-pas la bu am solo. Bi Yàlla dogalee it loola am, maam Thierno yónnee na ca Touba gannaaw bi yooyu yëpp jàll, wax ne naa daje ak yéen ca kër gu magga, ñay doom ña ca mag naa leen fa fekk, ñay taalibe ña ca mag naa leen fa fekk, ñay ay rakk na ca mag naa leen fa fekk. Sëñ Fallu, sëñ Modou Moustapha teewoon nañ, sëñ Mandumbe Xabaan teewoon na, sëriñ Ibrahima Fall Babul Muridina teewoon na. Wax nañ ne maam Thierno keroog bi mu dikkee ak baala def ca taatu oto ba, bi mu dikkee mu yëkkati ko jox ko Cheikh Mamadou Moustapha addiya, daan leen di wax nag ne leen kat li tax ma dajale leen fi kat, bés na tey jii bu ma fi jógee waaleykum salaam lay dégg, waaye salaamaaleykum dutuma ko wax kenn. Daa dee wax ki nga xam ne mooy maam Cheikh Anta ne ko kër Sëriñ Mor gi kat rëyoon na, waaye bu ñu àndee ba nëga ni lanu ko mooy topp suñ mag. Kon nag ànd googee ñu àndoon nag boole suñ bopp ba yoon wi agsi fii, loole maag yow ñoo ci war a jiitu ñëpp. Daan ne ko sëñ Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko toppal sa mag, ndax nun kat lu nu am topp suñ mag a ñu ko may, te sa bu sa mag melul na suñ magit, sa mag gën sunu mag bàyyi. Loolu la ko daal di wax. Daan ne ko Modou Moussa, mu ne ko waaw, mu ne ko du yaa fi jëkk am baay bu baax ñàkk ko, ñii fi am baay bu baax ñàkk ko kenn xamul nam nekkal ca la nga war a nekk, soo melul na nga war a melit ñu jàppee la comme sëñ Touba. Wër di wuti xame amul solo, nekk ca la nga war a nekk moo am solo. Boo nekkee ca la nga war a nekk rek ñëpp dañ la wuy si. Daan ne ko Mandumbe, mu ne ko waaw, mu ne ko demal liggéeyi, boo liggéeyee ba ñëw, boo fi buñ indi ko fa nga ko daan indi, boo fi fekkul ka nga fi daan fekkit, fekk ko fi wut nga jox ko. Ibra Fall mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waneelu yoon, ndax yoon wu jëkk wa kat ba ñëpp gëlëmee yaa leen gindi ban tego ci yoon, te yoon woowee lam doon lëndëm lëndëm wu tey weeku gën a lëndëm. Kon nag xàllalu yoon, waneelu yoon. Mu daal di jóg jox jaare loxoom Cheikh Ahmadou Moustapha, daal ne nag bis naka tey dutuma wax kenn salaamaaleykum waaleykum salaam rek laay bëgg di dégg.
Daal di dellu Daaru Muxti. Sëñ Modou Moustapha daal di jël nag ñi nga xam ne ñooy ay rakkam, ñoo ñi nga xam ne ñoo juddu gannaaw géej gi ak ñi ko joxu kilifteefam, ñëpp jox ko seen bopp ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Mu jàngal leen, yar leen, tarbiye leen, ba li newoon ci moom lépp mu def ko ci ñoom. Nga xam ne am na ci ñooñ sax xamuñu woon ne doomi sëñ Tuubaa la ngir pas-pasam ak nim leen naw la woon. Daan leen wax yéene samay doomi sëriñ. Soxna may wax nañ ne daana wax ne man day sëñ Modou Moustapha mosuma xam ne doomi sëñ Tuubaa la. Da daan def bu ñam yi jotee moo koy séddale, kenn ku ne ña war a bokk bokk. Daawul nangu njabootu sëñ Tuubaa gi keneen di leen rax. Suñ lekkee ba pare mu jël mbubbam jox leen ne leen fopp leen ci, buñ foppee mu làmb poosam génnee dara ne seen ëdd yay bàyyi. Loola nekk lu am solo loo xam ne si def na ko ci ñoom bañ mata doon liñ mata doon sëkk. Kenn ku nekk mu sancal la dëkk, dël la fa, boole laa ko njaboot ngay liggéey ba nii nga xamante ne si ni la daal di sumbee liggéey jumaa ji fekk si gañ ko ci fekk si. Loola ak matuwaay rek moo ko waral. Mu daal di doxit relation digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa gi, mbokki sëñ Tuubaa yi, muy maam Thierno, maam Cheikh Anta ak ki nga xamante ne si mooy sëñ Massamba ak ñañ ko bokkal. Kenn ku nekk cër bala sëñ Tuubaa joxoon mu jox la cër bu ko raw. Daal di waxit taalibe yi ne leen kenn ku ñëw ci man di ma siyaare day na nga xam ne bunt boo mën a génne ka ne ci bunt boobu bu ko romb mukk ñëw ci man. Loolu maam Abdou Aziz Dabakh dégg ngeen lam ko wax keroog ba mu ñëwee ba siyaare ko noppi, dana ko ndax jaar nga ci sa baay Cheikh Anta ak sa baay Abdourahmane Lo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo fa jógee jaar fa. Loola wax na ko maam Abdou keroog bi nga xam ne mi ngi ñëw di ko siyaare si sëñ Touba. Noonu it la ko doon defee, ku jóge buntu Daaru Muxti mu ne la ndax jaar nga ci sama baay Ceerno, nga ne ko déet, booy dem la nga amoon mu joxe la ko, la nga ko joxoon ba teg ci addiyee bopp ne la boo demee jox, nga xam ne kenn ñemeetu te ñëw ci moom te jaaroo ci fi nga xamante ni si mooy buntu yooya. Loola moo tax yoon wi doon benn, ñëpp nawante nawlante ci jikko ju rafet. Léegi nag bi nga xamee ne Yàlla dogal na Cheikh Mamadou Moustapha def ci njaboot ga loola indi sëñ Touba Touba, mu des nag sémb mu mag mi muy liggéeyub jumaa ji. Mu fas yéene cee nag taxaw jublu ci, te bi mu ciy jublu booba taalibe yi tolluñu nii, am am bi tollul nii, daje it colon yi jógaguñu fi. Léegi nag tax loola ñu bari amoon ci am tiitaange. Keroog bi nga xamee ne bëgg naa taxawal jumaa ji, fekk jumaa ji jëkk ji sëñ Touba ko taxawaloon boppam, muy fii jullikaayu xiit bi nekk, waaye coow ya ca amoon tax na ñu arrêté ko, ñu liggéey ci 11 weer, mu war a taxawalaat jumaa ji ci 1928 gannaaw bi fi sëñ Touba jógee. Démarche yooyee ba mu ko commencé def ba wax Bouna Alboury Ndiaye ne ko dama bëgg bu fekkee dem nga conseil privé na nga fa dugalaale jumaay sëñ Touba ji. Fekk tubaab yi dañ ko waxoon, dañoo waxoon ne nañ àndandoo dem ci sëñ Modou Moustapha laaj ko, ndax moom ko seq naa ñun ngor goo xam ne ak teraanga war nañoo xam ak bëggam, ñu jàppale ko ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu daal di ñëw ci moom laaj ko ne ko noonu kat dañoo am cofeel gun am sa dox suñu diggante ak yow, nu bëgg laa laaj li nga xam ne bëgg nga ko ci àddina, ñu ñëw jàppale la ci. Waaye lam leen wax mooy man de jumaa rek mooy sama mbir. Ñu ne ko ah, jumaa day mënatu fee am ndax suspendre nañ jumaa ji jëkk ja, te kilifteef gi nga xam ne moom nun noo ko amee ma nga France, kon réew mi moomagul boppam. Ñu delloo laajum ñaareel bi laajaat ko, mu ne leen jumaa. Ba mu ne jumaa nag ñu daan ne ah, comme moom dañuy dàkk ak bëggam te moom wax na ne maanaam jumaa la bëgg, ah nañ ko may jumaa xañ ko jumaa. Niñ koy mayee jumaa na def ab demande, bu defee demande ñu yónnee ko France, suñ ko tontoo, suñ ko ko mënee may may ko ko, suñ ko ko mënta mayit nga xam ne mënuñu ko ko may, te suñ ko ko mayee it nañ ko ci teg gàllankoor goo xam ne moom ci wàllu boppam dana dem ba deltu gannaaw ba xam ne lii moom duutu ko man. Su ko defee ñun suñu digganteeg moom du yàqu. Ñu daal di dikk nag ne ko kon da ngay def ab demande, ñu yónnee ko France. Suñ ko yónnee France bu fekkente ne mën nañ laa may ñu may la, suñ la mënta mayit nga xam ne noonu sun yoon nekku ci. Mu daal di bind ab demande, ñu daal di ko yónnee France. France daal di koy liir, daal ne ah, lii doomi sëñ Tuubaa ji bëgg day may leen ko ko ci kaw condition yii ñu koy teg su ko mënee remplir.
Muy su mënee fexe ba wut personnel bu liggéey juma yoonu saxaar lu toll ci 1500, bu boobaa danañ ko ko jox, waaye moo yor seen dund, moo yor seen sécurité. Àpp biir 7 at lañ koy àppal. Jamono boo xamee ne nii Yàlla dogal na mënu ko caa àggale, ñu suspendre liggéey bi te lu mu ca def dee su ko dee dommage. Léegi nag kilomètre bu nekkit nañ ko ko jaayee 40,000 diggante Touba ak Njaaréem, muy 50 kilomètre. Bi Yàlla dogalee damaan ba ñëw kër gouverneur général, ñu daal di koy woolu ci Njaaréem. Ba mu demee mu daal di dugg ca bureau ba, ñu daal di def taabal rondu seq ko. Mu ne ko sa demande bi ñëw na. Sëñ Modou Moustapha bég lool. Mu ne ko waaye ay condition nag lañ ci lal. Condition yi nag waa France ko jox. Nee na su fekkante ne condition yi mën nga koo remplacer, maanaam danañ la autoriser jumaa ji nga mën koo tabax. Kon nag bisimilah, ñu daal di tiim taabal ji. Mu ne ko France nee na diggante Touba ak Njaaréem 50 kilomètre la, kilomètre 40 lañ la koy jaaye. Mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko personnel bi koy liggéey ci 1500 lay toll. Mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko 7 atit mooy délai bi, su jeexul dees na ko suspendre te kenn du la dee dommage. Mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko tooli jàmbur lay jaarit, tool bu ci borom ñaxtu danga koy fay. Mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko tamit yàpp ak ceeb la ñuy lekk. Mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko ku ci yàq alali jàmbur it ci sa kaw lañ koy këpp. Sëñ Modou ne ko d'accord naa. Sëñ Modou wax ne man de bu ma tubaab bi ne woon kaay solo ji militaire te ñu jox la liggéey sëñ tubaab bii mu àgg, nee na danaa solo ji militaire. Daal di ñëw kër gu mag, ñu ñëwee dajale mbooloo mi, sëñ Bassirou nga ci, mu wax leen lim jëlee kër gouverneur. Waaye ba mu limee ba pare sëñ Bassirou dana ko lii ñu la laaj ci nit day, bu mbooloo mi sëñ Touba seexal seeni maam, kenn ku ne bu joxee juróomi nit xajul ci li ngay laaj. Waaye xalaat ba mu jul jàll, ndax booba tubaab yi deltu nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak moom, yàq seen xel ne leen lii de bu leen ci dugalee bu ëllëgee lu ko ci dal dana leen ci dal, ba ñenn ñi daw. Booba it jafe-jafe yi xiif ak rafle gi fi nekkoon tax na lii dafa woon nañ ne bu ko sumbee du ko mën a àggale. Waaye Yàlla dogal mu daal di dem ci Cheikh Ibra Fall wax ko ko, mu yëkkati 600 nit jox ko, wala 700 nit, muy 700 personnes moom la yëkkati jox ko. Wax nañ ne it sëñ Mandumbe jox na ko, wax nañ ne it sëñ Amsatu Lo Ngaabu jox na ko. Waaye la ca des muy 600 nit ya ca des diggam ak sëñ Baara ak sëñ Masamba, ca la loola lijjanti ko ba personnel ba mat sëkk. Mu wax gouverneur général, mu wax Moussa Sardine mi nga xam ne moo doon directeur sama d'affaires, ne ko personnel ba mat na. Mu daal di yónnee ne ko ne leen nañ leen listé xool condition bu ndikkee. Mu daal di wax Ibrahima Fall Buri ne ko listeel ma nit ñi fi ñëw ba xam ci yan condition lañ fi ñëw, kenn ku nekk nu mu ñëwee nag ma ko wax. Ñu xëy di leen liste, di leen liste ba liste ba jeex. Mu ñëw wan ko sëñ Modou Moussa, mu ne ko mbindum nasaraan mi day rafet na lool, waaye man nag mbindum nasaraan dama cee xamul dara. Ñoom ñi koy deflu day buñ dikkee ah xëy naa na dana rafet ci ñoom. Moussa Sardine daal fay jóge ànd ak ay tubaab ak benn nit ku ñuul ko ñuy wax Jupiter Ndiaye. Ñu war a ñëw xool ci liste boobee. Biñ dikkee ñu dalal leen ci école Ibrahima Thioye. Biñ dikkee foofu lañ leen dalal, jox leen carnet ba ñuy rappel di rappel di rappel ba jant bi soo jeexul, ci ëllëg sa ñuy rappel ba yor yor jot, ñu daal di jeexal. Dikki sëñ Modou Moussa nag ne ko ñii ñëw nañ ci condition yu am solo. Léegi nag lii moom jeex na, li ci des nag mooy yàpp ak ceeb, ndax gas bi metti na te duñu dundee cere, duñu dundee laax. Sëñ Modou Moustapha daal di dem mu leel prom signé fa contrat, ñi di ko fournir ceeb bi but ba set 450 kilos, ñeenti bërigo 50 kilos lay sóor pendant 2 at ak 4 weer. Amoon na it ay nag yi mu joxoon ku ñu wax Modou Gueye Cuun, taalibe ràbbam la woon boo xam si moom moo ko ko daan yaral.
Yàpp woowee nag yooyu moom lañ daan jël di ko boole ak ceeb boobee. Daal di jël nag nit ñi ne leen nañ leen groupé, regroupé, xaaj leen ay xaaj, mu nekk xaaj bu nekk nekk 45 personnes, am benn chef de groupe ak benn surveillant ak benn prisonnier ak benn plateau ak benn garde. Ñu liste leen it war leen a fay, ñii ñaar dërëm, ñii ñaar dërëm ak genn wàll, ñii ñetti dërëm, ñii dërëm ak 15, ñi yor pick ak pelle dërëm ak 15. Noonu lañ leen listé woon di leen fay. Waaye ku ñuy wax monsieur Modou Gueye l'adjudant chef nag moom moo doon surveillant général bi nga xam ne groupe yooyu yëpp ñu regroupé, moom mooy seen surveillant général. Waaye groupe bu ci ne am na surveillant boppam, waaye surveillant général bi mooy Modou Gueye mi nga xam ne mooy l'adjudant chef, doon taalibe sëñ Massamba. Keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu ñëw nuyu si sëñ Massamba, moom Modou Gueye l'adjudant chef, sëriñ Massamba dana ko demal nga jàppale ji sëñ Modou Moustapha ci liggéey jumaa ji. Bi mu dikkee ma ngi ko fekk kër gouverneur général ca Dakar, mi ngi sol ay bot, daal di takk li nga sol ab kaskaam, takk garaatam. Bi mu ñëwee ba dugg ci bureau bi, seen sëñ Modou Moustapha dafa summi daal yi, dindi mbaxane mi, raam ba àgg ca ak garaat yi, nuyu Cheikh Modou Moustapha. Gouverneur général ne ko gën na maa am ci yow confiance, ndax kii xam naa ko sama réew la jógee, te garaat yi mu takk gis naa ko, te lii nga xamante ne si moom la la defal, bu ma ko santoon man mii mu lànk. Moom la sëñ Moussa naan yow say wax wecc na bong bu buur signé ak i garaatam, doo wax mukk loo narul, te loo wax da nga ko def. Yàlla dogal nag bis yooyu yëpp jeexee nag ñu war a tàmbali liggéey bi. Fekk waxoon nañ ko dañ la yónnee ay ingénieur yoo xam ne si ñoom ñoo ko war a ñëw taxaw. Ñu yónnee ko ci ingénieur yu bari. Bis boobu ñu ñëwee ci la 11 novembre bi ñu war a tàmbali liggéey ko tàmbali gas bi, ingénieur yooyu ñoo ànd ak sëñ Mamadou Moustapha jël seen benn jeep si tàmbalee njëriñ wut si Touba ngir longoor yi xool àll bi fi raay bi war a jaar, luñ ci war a def ak danse yi ci nekk. Sëñ Basiiru daal di ànd ak taalibe yi ci la 11 novembre 1928 boobu ñu tàmbali ci liggéey bi. Ba nu dikkee ñu gërëm sëñ Modou Moustapha ci wàcc gi mu wàcc ak ñoom ak woyof gi. Ñu wax ko ne ko yoon wi lépp baax na, waaye benn déviation dong problème lañ ci gis, muy déviation bi nekk ci yoonu Ndula. Loolu rek, waaye loolu moom amul problème. Sëñ Modou Moustapha jële douze ba la ñëw tàmbaleel boppam liggéey bi. Peelab ku ñuy wax sëñ Ousmane Gueye la jël, daal di barkeelu këpp këppal, daal di leen di jox ne leen na ngeen góorgóorlu ci liggéey bi sëñ Touba bi kat, ku ci yokk di ci yokk ba faaw, ku ci feeñ di feeñ ba faaw, te sëñ Touba mi koy def lu am nag pay. Ñu nekk ca noona di ca nekk, mu boole leen sëñ Basiiru. Fu ñu gasee ba dànd leen ñu mbaaral ko fa mbaar, mu nekk fa ba nga xam ne gas nañ ba agsi kilomètre 20 ci wetu kër sëñ Jaaji Juuf mi nga xam ne taalibe sëñ Madumbe la woon. Yàlla dogal jamono jooje tubaab bi wax surveillant général bi muy Modou Gueye l'adjudant chef ne leen suba bu leen liggéey, dañoo war a ñëw si pour fay si ñi nga xam ne ñoo doon liggéey. Yàlla dogal Modou Gueye daal di santaane ñu def fa ñaari mbaar, ndax booba mbaar yomb na. Ñu daal di def ñaari mbaar yoo xam ne mbaari ngeer lay doon, ñu daal di koy song. Biñ ko songee ca suba ga, tubaab bi daal di ñëw ànd ak ña ñuy àndal. Biñ dikkee ñii ne ci mbaar mi, ñii ne ci mbaar mi, groupe ku rang ñu dem ñu fay la nga dellu ba jeex. Léegi nag loola nekk nag ab effet ci yoon wi. Ñu ne nag defe ne nag alali réew mépp yoon wi da ko jël occupé ko. Bi Yàlla dogalee loola jàll, ñu daal di continuer waat di liggéey ba àgg ci genn guy goo xam ne jàpp nañ ne guy gi kat ay sawara da ciy génn, muy nuroog xeeti njomb, te fekk njabootu sëñ Tuubaa gi bët bu set danañ fa ñëw. Sëñ Baara ñëw na fa ba tàyyi di leen xool ak di leen ñaax. Sëñ Basiir it mi ngi ànd ak ñoom. Benn bis nag ñu ñëw wax ko sëñ Mamadou Lamine Baara ne ko guy gi kat Yàlla daa dogal ay njommete da cee nekk, mu daal leen fay defal ay ñaan. Bisub keroog lañ ko mujj gis. Sëñ Modou Moustapha it wax leen ne leen bisub dimanche boobu tubaab yi dul liggéey, bis bu jotatee na ngeen dajaloo tànnante ay nit ngeen fekk mu fee Touba, dama leen a soxla. Ñu daal di tànn lu toll ci 40 nit, ñu abal leen ñaari oto. Bi ñu leen abalee ñaari oto, 20 ya nekk ci bee, 20 ya nekk ci bii. Bisub dimanche boobu ñu wut si Touba. Bi ñëwee fekk mu defaral leen ak kees, defal leen ay bernde, ay xeeti lekk, ay xeeti naan. Sëñ Yeddu Jaañ moom mu dëkkoon Mbàkke, bi ñu dikkee moo leen dalal. Ñu nuyu sëñ Modou Moussa, fekk ñu defaloon ko fa néeg bu rafet, néegub dénk boo xam si taalibe sëñ Mandumbe moo ko fa defoon. Nit ñi dañ ko daan yéem. Mu wax sëñ Yeddu Jaañ ne ko yóbbu leen ca kees ge, bu ngeen demee ngeen jox leen xéewal yi ñu xéewlu ba noppi, door ma fekkaat fii. Ñu dem ñu jox leen xéewal yi ñu xéewlu ba noppi, Mu daal leen di wax sëñ Abdoulaye Diop leew na ñoom ne leen nag yóbbu leen ci sëñ Fallu, bu ngeen demee ne leen ñii ñoo doon gas léegi yoonu saxaar gi, bu ñu nee mu ñaanal leen ngeen door a del si ma yewi leen. Kër sëñ Fallu bi ñëwee ñu ngi ko fekk fi nga xamante ne fii mooy foofu kër sëñ Saliou gi nekk ci xay gi, foofu lañ ko fekk. Biñ dikkee ñu wax ne bu kenn joxe loxo, ñu daal di nuyoo sëñ Fallu wax leen, ñu wax sëñ Fallu ne ko kii kat ñii kat ñooy gas yoonu saxaar gi, Cheikh Moustapha moo waxoon ne nañ leen fi indi nga ñaanal leen. Mu ñaanal leen lool, sant leen lool, ne leen bu ngeen jógee nag na ngeen jaar ci biir armeel yi ba ñu fi tëdd xam ne yéen duñ liggéey yoonu saxaar gi. Ñu daal di fay jóge daal di ñëwal ko sëñ Modou Moustapha, mu daal leen di ñaanal, ñu daal di dellu fi nga xamante ne fii mooy jër mooy ca raay wa. Ñuy gas di baagante di baagante ba yoonu saxaar gi agsi ci le 14 février 1931. Ku ñuy wax Bokar Gueye wala Boubacar Gueye, jamono jooju kër sëñ Moustapha la nekkoon, sëñ Moustapha di séddale ab reer. Saxaar gi ci boppam nag Yàlla dogal gi nga xam ne mooy dëgëral yoonu saxaar gi ñu tuddoo saxaaru Tomboro. Bi ñu sëñ Modou Moussa di séddale reer mu laal cylindre bi mu xumb, sëñ Modou Moussa laaj Boubacar Gueye moom mu laaj ko ne ko loolu lu mu doon, mu ne ko saxaar gi dëgëral yoonu saxaar gi di mooy sone noonu. Mu ne ndaxam Yàlla kenn du ma gas looy pax, kenn du ma jàpp ba di ma gas looy pax. Ma ngay tontu ña doon wax naan danañ ko jàpp ba ci tum dara kàmm, te bu boobaa it ñun suñu yoon du ci nekk. Mun ndaxam kenn du ma jàpp ba di ma sëkk looy pax. Noona la yoonu saxaar ga accès ci 14 février 1931, tàmbale woon le 11 février, le 11 novembre 1928. Loola nekk ci 2 at ak 4 weer, wuute ak li nit ñi di wax naan 7 at lañ ko gas. Tubaab bi it ñu biñ ko yëgalee mu wax ne kon léegi dafay ñëw seetsi ko, waaye sëñ Modou Moussa waxi bokkam. Tubaab bi it wax ña nga xamante ne si ñooy administration française, ña nga xam ne jox na leen ndigal ñu ne Thiès ak ñu nekk Njéeréem ak ña nekk Ndakaar muy Tëngéej, ñu jël saxaar gi njëkk koo jaarale ci diggante Njaaréem ak Touba ngir war a xool si liggéey bi. Loola sëñ Modou Moustapha digal bokkam ñi ñëw. Bi gouverneur dikkee ñu tàmbalee fi nga xam ne mooy gaar bu mag, waa sëñ Madiba Sylla yi di tëgg. Sëñ Moustapha, sëñ Modou Moustapha, sëñ Saliou nee na bisub keroog gis naa ci moom mbégte moom, ndax xam na ne liggéey bi sëñ Touba bi lee ko doon gàllankoor te agsi na. Biñ dikkee ñu ganale leen ba ngoon, ñu daal di dellu. Sëñ Modou Moustapha duggaat ca saxaar ga ànd ak gouverneur général. Bi ñu àggee Njaaréem mu daal di wàccaat. Gouverneur général defaat décret ne nag léegi lii sa mbir la, suñ mbir a ci des, léegi nag dañuy ñëw immigré ko. Loolu ñu ngi ko immigré ci le 19 mars, ci lañ ko immigré ca Njaaréem, ci kanamu kër gouvernance. Ñaari baas lañ fa defoon, sëñ Modou Moussa invité bokkam, gouverneur général invité bokkam, ñu takkal ko fa raayib croix de Chine d'honneur. Lii mooy la nga xamante ne si mooy yoonu saxaar gi nga xam ne Sénégal ci boppam li muy rëy rëy benn communauté moo am autonome boppam man cee gas raay bu toll noonu 50 kilomètres ba indi ko ci Touba. Kon loolu noonu war nañ koy fàttaliku, di ko gën a dëgërle sunu pas-pas ci sëñ Touba, gën a góorgóorlu ci liggéey sëñ Touba, xam ne sëñ Touba am na lépp. Mennum yoonu murit moo fi amagoon loolu ci yoon wi. Kon incha allah ñi ngi taxaw foofu daal di jublu nag ci liggéeyu jumaa ji ak li nga xamante ne si mooy màggal gu mujj gi wala gu jëkk gi muy Isroona Muharram. Jërë ngeen.